RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Ñu dëgg de, yooyu yëpp ñoom dañu koy tëral rek pour dalal suñu xel. Ma dégg ci Alaaji Moustapha mu ne dafa am suñu benn tante bu ko nettali ni ko yowmal qiyaamati ñi ñu dul rekle mooy sunu sang yu baax yi. Waaw, ndax dañuy set ak sañse ba malaaka yi di leen seetaan ba fa fàtte réglé leen. Waaw. Waaw, mu ne ko ak ñan? Mu ni suñu mbokki catholique yi. Te ñoom dañu tàmm liggéey ci àdduna bu ñu demee fekk malaaka yaa nga ca liste yi, ñu nga ca circulaire yi, ñoom it ñu nekk ci di leen bindale. Waaw, léeg-léeg ñu segg café naan ci may leen. Malaaka yi ne waaye fu café gi jóge? Ñu ni mu nga jóge Sénégal. Waaw, ah, waaye ñi baax nañu di. Waaw waaw, nee na bu ko defee nag ñoom itam ñu ne ah Yàlla ñi kër ñoo nu doon dimbale ci liste yeeg yëpp yi. Mu ne ah kon nag ñoom sonn nañu, nañu daw noppalu ñu. Waaw, mu ne ak kan? Mu ni Baye Fall yi. Waaw, nee na Baye Fall yi ñoom dañu jóg rek ni seen sëriñ la ñu xam, tëgg tabala ji. Ne malaaka yi fax ni waaye lii lan la? Ñu ni mooy tabala rek, ne ñëpp pàkkar ci. Waaw. Waaw, ne pàkkar ci rek wuti àjjana. Ne ña ca des nag mooy doomu Ndar yi. Nee na doomu Ndar yi ñoom bàyyi ba Yàlla àtte ba ñëpp dem, tàkkusaani suuf, jant baa ngi bëgg a so, ñu jóge ci. Waaw, ñëw bu jekk fekk ñu fa kenn, benn malaaka lañ. Waaw, te benn waaye nga ci boo xam ne ni mu weex comme kaani. Te malaaka mi ne waaye yéen fu ngeen jóge ni? Nee na mu ne ko loo ciy laaj? Nee na ko nun Yàlla la nu soxla, yow soxla wunu la. Mu ne waaw du man maa fi ne. Mu ne boo fi nekkee yaa nu bind. Ah, binduma leen kay. Mu ne ko kon nag na Yàlla ñëw. Waaw, ah Yàlla fàttu na ca suba ba tey mi ngi ci nit ñi, tàkkusaan passé na, ma nga dem noppalu, yéen ngeen, yéen fu ngeen jóge? Ah, nee na Yàlla dégg coow li nag daal di sëpp ci balcon bi. Waaw, ne daal di ni malaaka bi loolu lan la waay? Nee na waa ji daal di tagalu, waaxu ba ci suufu balcon bi ni ko suñu borom nun la waa Ndar. Loolu daal kenn mësu ko dégg rek. Nee na mu ne ka waay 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 waa Ndar yéen itam fu ngeen nekkoon ba na gën? Mu ne ko waaye duñ doon sanguwaay. Waaw, mu ne ah ko fii nag dafa am lu fi xew. Lu kam? Mu ne ko dañuy seet nit ñi, ah ñi ci jaar ci lu baax ñu yóbbu leen àjjana, ñi ci jaar ca safaan ba ñu yóbbu leen safara, looloo fi xew. Kon nag xaaral moo woo ki ko méngoo. Mu ne ko sunu borom xamal ni yow sonn nga fi mu ne te ñun itam dañoo gudde, ah ba bàyyi nu rek nu dem benn yoon, xamuloo ni yow ku baax nga. Ah, mu ne baax na boog, ay ca boog. Waaw, lay wax nga dëgg, guddi na def fi mu ne. Wante ci wàllu waqante ci la Yàlla di dalal xel, ndax itam Yàlla ni mu ëppi nit te di wàqanteeg moom dana di dalal xel. Waaw, dana di dalal xel.
Mag ñi lu ne dañ ko ciy tëral. Yàlla ni lii, Yàlla ni laa, Yàlla ni lii, te àgguñ ca sax, waaye pour dalal xel yi rek a tax ñu di ko wax. Ba tax na lu mu doon nga dégg ko ci nit, bu ko ree rek bàyyi ko. Soo demee na la tee nelaw tey, na la tee nelaw ëllëg, dàq ko mu jëm déwén, guddi gu ne seetal loo ca jële. Waaw, waaye wax na ko rek jeex na. Loolu doxul, doxul mukk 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 mukk, doxul. Ndax soo amee sa kilifa muy sonn, la muy sonne mu di la ko wax, dangay fexe ba di ko jariñoo. Li Maodo wax, li Sëriñ Babacar wax, bu nu ko doon jariñoo ba léegi, kenn du tala wax sa morom lu bon. Danga ko dul tal, ko dul tal, danga ko dul xam sax. Waaw, danga ko dul xam sax. Looloo tax diine nag su demee ba xalaat génn ca musiba dugg, amul werante. Su demee ba xalaat génn ca musiba dugg, ndax Serigne Aline Gueye nee na seen maam daan na wax ne aljamaatu summun qaatil la. Waaw, mu dëppoog la Karl Marx wax, donte nee ñu Karl Marx gëmul diine, nee na ad diinu huwa opiumu shaab. Loolu moog waxu Maodo bi benn la. Maodo nee na mbooloo poson la. Mbooloo poson la. Ndax boo bokkee ci mbooloo te yaruloo sa bopp, doo kenn, ci riir ma rekk nga bokk. Rey na la, mbooloo mi rey na la, ndax nekkatoo. Mbooloo mi nekk mi yow nekkatoo. Or nga nekk ba noppi mbooloo mi soog a nekk, mooy jàmm ji. Waaw, waaye riirandoo nag musiba la. Waaw, loolu tax mu ne aljamaatu summun qaatil, nee na mbooloo poison la, yaa xam la nga caa jël nag. Waaw, bu fekkee pour bopp bu metti la, nga jël lu toll na li ci aspirine naan ko, sa bopp wér. Waaw, bu fekkee da nga bëgg nag tabarkal la léegi wuy ji sa borom, nga jël ci kilo dëbb ko ba mu mokk tabarkal nga jël ko. Waaw, moo tax aljamaatu sumun qaatil. Waaw, maanaa mbooloo moo xam ne kenn ku ne yar na boppam, jariñ boppam, ñu soog a former mbooloo ma, mbooloo ma yërmande lay doon. Waaw, mbooloo moo xam ne nag kenn ku ne xamuloo lu la ci indi, bu riiree nga riir, bu ñëpp tàccoo nga tàcc, bu ñu yuuxoo nga yuuxu, kooku poison la, baaxul. Waaw, moo lay won ni nit lu mu nekk nekk ci biir mbooloo war nay teqi boppam di ko yar. Baax na ci nag. Waaw, ndax Cheikh El Hadj Malick nee na wolof xàmmewul nekk taalibe ak nekk dak. Nee na nekk taalibe mooy ñëw ki nga topp ci gannaawam, dafa am loo yaakaar ci moom, wante sa nawle la. Waaw, nee na dag nag moom mooy fexe ba boo génnee mu xalangu. Waaw, nangu sa dàll fomp, loo wax mu ni eskay. Waaw, du seetlu ndax dëgg la walla du dëgg. Waaw, ndax bintu Taalaba benn jigéen la, dafa julli timis di doxantu, daje ak amirul muminina Umar Ibnul Xattaab. Mi ngi ànd ak ñaari àndam.
Kenn ku ne mu teg la loxo moom Umar ibn al-Khattab jékki-jékki ree. Bintu Saalaba dal di taxaw. Ni ko yaa Umar, waxu ko yaa amiral.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.